Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala ddallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa, nasiri alxaq bilxaq, walhaadi ila siratika almustaqimi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Ya himmata alcheikh, uhduri lana bi hada almahdari, faltaatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Wa baad an madadi uxra alxadaraati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, waaye di jiital ci nuyoo boobu njabooti Cheikh Mouhamadul Mamoun, nga xam ne ñi fi toog yépp ci lañ bokk, waaye ñi ngi jiital Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy xalifa ci kër gi, ak i rakkam Mouhamadul Mansour, Mouhamad Hamada, Seydi Ali, Cheikh Tidiane ak mbooleem doomam yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu suñ nijaay yi fi nekk ak suñuy mag yi fi nekk ak suñuy rakk. Di sant Yàlla ci jotaay bi, waaye di nuyu waa Julli Xaar, di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne bés bu màgg la, bés boo xam ne dañ koo def ngir fàttaliku nit koo xam ne dundam yépp jox na ko Yàlla, waaye dundam yépp jox na ko jaamu Yàlla yi, waaye dundam yépp jox na ko Sénégal, waaye dundam yépp jox na ko Kaolack, waaye dundam yépp jox na ko Madinati Cheikh, waaye dundam yépp jox na ko Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, muy Cheikh Mouhamadul Mamoun, nga xam ne dëgg-dëgg ñi toog yépp kuñ jox rek mun ngaa wax ci moom loo xam ne dëgg la. Waxtaan nag ñaara ci gën a jafe: wax loo xamut ak wax lu ñëpp xam. Sëriñ Maamun ñëpp xam nañ ko. Waxtaani xam-xam dafay laaj boo ne diw baax na, nan la baaxee, waaye boo ne Sëriñ Maamun baax na, ñëpp xam nañ ne Sëriñ Maamun baax na. Boo ñëwoon rek ne Sëriñ Maamun baax na, waxtaan wi jeex, nit ñi dañ ne waxu dara. Boo ne doomi baay la, waxtaan bi jeex, nit ñi dañ wax ne waxoo dara, ndax ñëpp xam nañ ne doomi baay la. Boo ne sénégalais la, boo xam ne ku gëm Sénégal, ba tey loolu tim dëgg la. Boo waxee ne jaamukat Yàlla la, dëgg la. Boo waxee ne yunfiq xatta la yubqi, kuy dundalee ba du dese dara, ba tey da nga wax ne dañ wax ne dëgg la. Boo waxee ne Sëriñ Maamun rajul mutawaadi, koo xam ne ku suufeel boppam la, dañ wax ne dëgg la. Bu ñu waxee ne Sëriñ Maamun ku yëg nit la, danañ wax ne loolu dëgg la. Bu ñu waxee ne ku sóoraale, ku bàyyi xelam ci xadarat Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, danañ wax ne dëgg la. Bu ñu waxee ne ku fiir ci pey bi la, danañ wax ne dëgg la. Bu ñu waxee ne ku wegoon mag ñi la, danañ wax ne dëgg la. Bu ñu waxee ne ku doon bàyyi ndaw yi xel, danañ wax ne dëgg la. Ku daan encouragé jàngukat yi la, danañ wax ne dëgg la. Loolu yëpp ñëpp xam nañ ko. Moo tax bu taxutoo nag li tax buñ toogee rek ne nañ ñëw def waxtaan, dama naan man tim damay bokk ci ñuy déglu, ndax li ma xam gaa yëpp xam nañ ko, wala gaa yi xam nañ lu ëpp loolu. Waaye nag am na loo xam ne bokk ci jaamu Yàlla la bokk, ndax awalan balaa dara xew, yawmu ziyaara fillaahi la, bés boo xam ne dañuy ziyaarante ci Yàlla.
Bés boo xam ne mutahabbiina fi zaatillaahi, ñoom ñooy dajee, ñoo xam ne dañoo bëggante ngir Yàlla, di feddale kóllëre ngir Yàlla. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Ma zaara rajulun rajulan fi llahi xubban li liqaa'ihi illa naadaahu malakun min xalfihi wa qaala lahu: tibta wa taaba mamshaaka wa tabawwa'ta maq'adaka min aljannati. Mën nañ koo amee ci bés boo xam ne ñu ngi ci daje. Daje, Cheikh Ibrahima radiallahu anhu dafa wax ne: "Al liqaau liqaaxun." Mu ne daje yi liqaax la. Liqaax mooy góoral yi nga xam ne garab yi ko ci am mooy tàndarma. Tàndarma boo ko amee te xamoo nuñ koy góoralee, boo ko bàyyee noonu du meññ, du def dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a romb ay saxaaba ñi góoral seen tàndarma yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Bu ngeen ko defutoon tim, tàndarma yi du ko teree baax." Tàndarma yi màgg, mel noo xam ne bokkutoon ak niñ bëgg. Yonent bi ne: "Lii lan la?" Ñi ne ko: "Ba nga ñu waxee ne buñ ko defut tim du ko tere mu baax, ndax bi maanaa Yàlla moo koy defaral boppam." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu la wax ne saxaaba yi ne: "Antum adra bi shu'uni dunyaakum." Yéen a gën a xam seen mbiri àddina. Muy lépp loo xam ne kon wax yu du ne dafa waral ne nii lañ ko war a defee rek, nga xam ne sharia itlaaq na ci nit ñi, muy ci li nga xam ne dafay bugg dugg ci masaalih mursala. Kon buñ dajee fii, mutahabbiina fi zaatillahi tabaraka wa taala, mutazaawirina fi zaatillahi tabaraka wa taala, mutajaalisina fi zaatillahi tabaraka wa taala, mutabaazilina fi zaatillahi tabaraka wa taala. Buñ amutoon ci dajee bi lu may loolu jar na ko. Waaye ñi ngi am ci dajee bi fàttaliku koo xam ne wàlliyu Yàlla la. Ndax Baay ba mu leen bindalee leetar boobu ñuy jëm Qahira, "Talabtukum wa antum fil ghaybi awliyaa lillahi", wala "Talabtukum wa antum fil ghaybi awliyaau lillahi", bu la neex nga wax. Bu fekkee ne talab la, Baay talabam xam nañ ne du'aauhu mustajaabun, ndax wax na ne du'aau siddiqina mustajaabun, te moom fawqa siddiqiyati. Bu fekkee ne xaal la, wa antum fil ghaybi, waaw gi waaw xaal la, mooy sàkku naa leen te fekk yéen ci xaybu, fekk na ngeen nekk ay wàllu Yàlla. Kooku Sëriñ Maamun kenn la ci ñooñu. Te man sabatat wilayatuhu wajabat mahabbatuhu. Képp koo xam ne wilaayaam sax na, bëgg ko war na. Mbëggeel dafa am lu koy roose. Li koy roose moom mooy ziyaare. Te bokk na ci li koy roose nga dégg maxaasinil mahbubi, nga dégg ci ay jëfam yu baax. Loolu yëpp mën na laa yokkal mbëggeelam. Te bu du dara, boo ko bëggee Cheikh Ibrahima radiallahu anhu nga bëgg, te Cheikh Ibrahima ku ko bëgg Yàlla nga bëgg. Loolu moom, wa anna ila rabbikal muntaha. Kon dajee la boo xam ne ci wàll buñ ko mën a seetee rek, baax na mu am, war naa am tim, am na, walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Maamun kañ la juddu? Mu ngi juddu, wulida Muhammad al Maamun laylat al ahad السادسة والعشرين من جمادى الأخيرة عام 63 300 وألف بمدينة كولخ، wa ummuhu bi madinati Kawlax lay bind, waaye da nga gis mu leeral, maanaam yaayam Medina la nekk, waaye fa mu juddoo bi zaat bi Maristan, inda Maristan, maanaam ci hôpital la juddoo. Ku yaayam Sayda al Mubaraka al Barra, Sayda Fat Diagne, wa huwa awwalu mawludin hunaka. Loolu lañ bind ci taarix yi juddoom, ne moo njëkk a juddoo ci hôpital bi, ndax moo fa njëkk a juddoo ci doomi baay, waaye moo njëkk a juddoo ci hôpital bi. Kon moom ba muy juddu rek la wane ne rajul taqaddumi, rajul mustaqbal la, rajul goo xam ne nii, rajul boo xam ne dafa ñëw pour indi yu bees. Te Sëriñ Maamun ci ñi indi yu bees, yu bees rek yomb na, waaye lu bees lu jëriñ. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jugee ci xaar bi ñëw ànd ak tiit, wax Sayyidatina Xadija te ne ko: "Damaa yaakaar, damaa jàq ci sama bopp." Sayyidatina Xadija lam ko wax: "Wallahi laa yuxzika Allahu abadan, yow Yàlla du la gàcceel mukk. Innaka la tasilu rahima wa tuksibu almaaduma wa tuqri dayfa wa tuinu ala nawaibi dahri." Yooyu Sëriñ Maamun ci la nekkoon. Lii Sayyidatuna Xadija wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Yow Yàlla du la gàcceel mukk." Lu tax? Nga xam ne ba léegi kon jikko yi buntu faj fekk gàcce la.
Yàlla du la gàcceel mukk. Ndax lan? Innaka la tasilu rahima, da ngay jokk mbokk. Sëriñ Maamun kaana wasulan lirrahimi, wal kullu yashhadu ala dalik, kaana wasulan lirrahimi. Wa tuksibu wa tuqri dayfa, ganale kon ku daan ganale gan la, du ganale gani boppam rek, waaye daan na séddoog nit ñi sax pour dimbale nit ñi ci ganal seeni gan. Wa tuksibul maaduma, da ngay amal ci dëkk lu fa ñàkk, da ngay dimbale nit ñi tim ci xat-xati jamono. Nit daana ko dégg koo xam ne xamu ko, waaye lu mu xam ci moom rek mooy ku baax la, ku tabe la, ku ñëw ci moom ci aajoy duniyaa mu fajal la ko, mu ñëw ci moom. Kooku ma ne taarix boobu ci la juddu, mu nekk li nga xam ne moom la Baay bind ci taarixi juddu yi doomam. Mën naa am loolu mu mën a nekk loo xam ne nit mën na ko jàpp. Dégg naa léegi Seyd Bachir joxe benn taarix, xam naa bii taarix la ñuy jël seet ko lan lay muwaafaqa. Waaye guddik dimanche ci la juddu, ci 26 fan ci weeri jumaada saaniya ci 1373 ci hôpital. Mooy ki nga xam ne moo njëkk a juddoo mu ne ci hôpital bi. Ba mu juddoo, Seydi Ali moom la bàyyi ebal mu dem tudd ko. Bés bi nga xam ne moom Seydi Ali, bés boobu ci la yaayam gaañu. Bi muy delsi fekk na julee nañ yaayam ba rob nañ ko, jeex na. Ndax lu mu war a defal yaayam rek, bàyyi ko ko dàq te bàyyi def na ko. Loolu duul lu yomb tey jii, joxe sa bopp ba àgg foofu yomb tey jii. Tey sa xale boo ko yónnee mu dem fenn, ñu ne nangam, il faut nga xaar ko. Moo tax sëriñ yi liñ daan joxe fi mu ne nii, luñ tabe tabe, am na yoo xam ne nii mënuñ koo joxe, ndax nit ñi ñoo dese ci seen joxe seen bopp. Moo tax nuqta bu nekk mën nañ cee taxawee jàng ci dara. Mu nekk koo xam ne Baay joxe na ko ci la Rabbaani, dem na Mauritanie jàng alquran, mokkal alquran. Ba gis nga Baay bi mu leen di yóbbu Qahira, mu ngi leen di digal ne na ngeen jël alquran def ko nasba ayunikum. Wax na leen ne téere bi nga xam ne, distour bi nga xam ne Yàlla may na ma ngeen dajale ko yéen ci seen dënn. Kon moom ku mokkal alquran la ci ndawam bi riayati Cheikh radiallahu anhu. Mu jàng xam-xam yi ñuy jàng, jàng ci Baye Amadou Thiam, jàng ci Baye, jàng ci mag ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon ci muxiitam, li nga xam ne ñi ngi koy tëral nit ñi di ko gis, ak li nga xam ne ay mbóot la, nit ñi dañuy dem ba suuf dal ñi door cee wax. Loolu yépp nekk na loo xam ne nii def na ci dundam. Dem Qahira comme niñ ko waxee, ba leetar bi nga xam ne moom la leen bàyyi bind bi ñu dem Qahira, eb leen, dénk leen lam leen dénk. Loolu dañut ci xeli sëñ Maamun, mais loolu it berewut wëlis jëfam, ndax bàyyi dénk na leen na leen na ngeen enu njëriñ mu jëm ci seen jins, jëm ci seen xeet, njëriñ ak xiw. Na ngeen enu njëriñ ak xiw mu jëm ci seen xeet, jëm ci seen dëkk ci lu jiitu, waaye enu ko tim mu jëm ci aalam bi lépp. Gannaaw boo xamee ne daf leen dénk ne seen njëriñ bu mu nekk lu gàtt, wala yakun nafukum qaasiran. Naful qaasir mooy koo xam ne ni yanfau nafsahu wa iyaalahu, jëriñ sa bopp, jëriñ say njaboot. Waaye koo xam ne dana joxe beneen kër mu suur këll, te fekk mën naa am njabootam sax lam joxe njabootam mu ngi ko soxla. Waaye loolu fekk na dars la boo xam ne ci bàyyi la ko jëlee, dars la boo xam ne ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jugee. Bàyyi toujours dafay jàngale nit ki itteem paase boppam, ndax dafa wax ne jaam bi na liggéey, na fàggu lu baax ngir Yàlla, ngir Yàlla moo ko santaane. Fàggu lu baax ngir Yàlla, kooku jaamu Yàlla yu mag yi ñoo ci àgg. Mu ne boo àggut foofu nga fàggu lu baax kon ngir jaamu Yàlla yi jëriñu. Boo àggut foofu nga fàggu lu baax alal aqal pour yow ak sa njaboot ngay jëriñu. Waaye fa nga xam ne Moom mooy muntaha bi nga xam ne moom ñim yar loolu lañ jël, mooy pour jaamu Yàlla yépp jëriñu. Te Cheikh Mouhamadul Mamoun ci yooyu la nekkoon. Yar yi baay la boo xam ne baay mu ngi ci kanamam, mu ngi koy yëg, daf koy dund, daf koy yëg, daf ko bugg di ko yëg. Ndax waxtu wu ñuy wax waxi baay rek yaa ngi koy gis, amatul leneen lu muy déglu, wax jooju moom lay déglu, moom lay itteewoo. Buy kuy jàng xasaayid baay sax, boo gisee ku koy jàng da nga ko dégg mu ngi koy topp ci wax ji, du tàggale koog moom. Ku bëgg baay la. Bëgg baay yomb na, ndax bëgg ku bëggu yomb na, waaye tim ku bëgg koo xam ne am na 100 yu bëggu, te 100 yu bëggu yooyu yëpp am na ci benn boo xam ne nii moo tax mu war a bëggu. Nga dem ci benn boobu nga xam ne moo tax mu war a bëgg, Yàlla diri sembaanam yeneen yépp ci sa kaw. Loolu moom mooy mbëggeelam gi gën a foor dëgg-dëgg. Ku ko bëgg, loo ko bëggee rek danga ci jëriñ. Majzub Mudassir dafa laaj baay ne ko: sa wax ji nga wax ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buhtaani, loolu lan la? Mu ne ko: wa man yuhibbuni li ma fiya min nuurillaahi. Ku ma bëgg ngir dayo ji nga xam ne leer Yàlla ak maqaama gi nga xam ne moom laa taxawee. Xam nga, ku bëgg waaju rafet, boo gisee bàyyi da nga ko bëgg. Ku bëgg tabekat, boo gisee bàyyi da nga ko bëgg. Bëgg sa baay yomb na, ku gis sa baay da nga ko bëgg, bu fekkee nit ki amul benn feebar wala mu am yàqu. Waaye bëgg ko ngir li nga xam ne moom la taxawee ci Yàlla. Bokk na ci laaj yi ko Majzub laajoon, dafa laaj baay, mu ne ko: hal anta rasulullahi? Baay ne ko: déedéet, lastu ana rasulullahi, lakinahu akli wa shurbi wa kulli wa juz'i. Yaay yonentu? Baay ne ko: man kay duma yonentu, waaye yonentu nag mooy sama lekk, mooy sama naan, mooy sama lenn, mooy sama lépp. Mu ne baay ne ko: hal anta Isa? Baay ne ko: lastu ana Isa, lakinahu fi jaybi, mu ngi ci sama poos. Mu ne baay ne ko: hal anta mahdi muntazar? Baay ne ko: lastu ana al mahdi, lakin sayfahu bi yadi. Waaye ba mu ko laajee wa man yuhibbuni wa man yaraani, looy ci jublu? Mooy ku ma bëgg ngir lii ma dox. Sëriñ Maamun bëgg na baay ngir li baay dox. Maa ngi amee juróomi leetar yoo xam ne moo ko bind baay. Bu ci nekk rek da ngay gis mbëggeel ak tafaani ak pare pour liggéey ak pare pour déglu. Am na boo xam ne daf ma réer, waaye dama gis sax muy wax baay, mu ngi commencé ne ko: uqabbilu yadayka alkarimatayni. Foofu lay commencé leetar bi. Yaa ngi ca Qahira, waaye yaa ngi bind, bëgg a bind leetar, kay du foon loxo, waaye yow dem nga ba sa cofeel moo lay àggale. Yow gis nga ne àgg nga ci néeg baay, yaa ngi koy nuyu ba yaa ngi foon ñaari loxoom yooyu. Loolu la commencé leetar bu bii. Leetar mu ngi ko bind baay di wax ne saadata cheikh yi la njëkkee. Kon bàyyi ka cheikh moom moo njëkk a dugg ci boppam bi, wa walidil xanuun, waaye ak bàyyi tim ju baax, comme li leen bàyyi waxoon ci leetar bi mu leen bindoon ba ñu dem Qahira: du ma dëñ di nekk baay bu baax bu leen bu yërëm ci yéen, koo xam ne nag abun shafiqun lil aalami kullil aalami. Kooku nag ñi nga xam ne ni mubasharatan ñoom la ko Yàlla dénk, Yàlla dana ko laaj ñooñu bala ko laaj kenn. Ñooñu itam dëgg-dëgg mënta nekk ci ñoom lu may walidan xanuunan. De mas naa dégg Sëriñ Maamun mu melal baay, mu ne koo xam ne danga am kersa ba am kersa ci sa kanam njaboot. Mawlaana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Ñas xafizahullah, boobu mu ngi ko doon bind di wane kontaanteem, di ko ndokkeel ci munasabat xululi shahri ramadan al muazzam, muhanni'an wa daa'iyan min al mawla an yuciida ala al ummati al islamia bil xayri wal yumni wal barakati, wa kullu aamin wa antum bi xayr. Gannaaw loolu mu ngi koy ndokkeel tim ne ko: maa ngi lay ndokkeel ci sa tukki bi nga xam ne yaa ngi jugee Congo, comme ni nga xamee ne sama mbokk Mouhamadul Amin nga xam ne mu ngi ci bilaadul muqaddasa, wax nañu ne ñibbisi nga, waaye ñu ngi doon mébét nga jaar Qahira.
Bañ dajeeg yow, rawatina bi nga xamee ne seen zaim bi muy raisul jumhuriya Jamal Abdou Nasir génn àddina, waaye kooku nga xam ne maa ngi lay jaale ci génn àddinaam, di yaakaar Yàlla mu baal ko, yërëm ko. Ngir lan? Ngir mbëggeel gi mu am ci yow, mbëggeel gi mu am ci yow. Bala ma ko yaakaaral dara, loolu laa njëkk yaakaar, loolu laa ko njëkk yaakaaral, ak nag yaakaaral ko ne peuple am gërëm nañ ko. Loolu ba tey mu ngi tegtale yeneen maana yoo xam ne moom xam na mbëggeeli Baay lan lay may nit. Ak leneen ci leetar bi ba ne ko Fatimata Hasan Dem mu ngi lay nuyu, di sàkku ci yow sa ñaan gu sel. Waaye lan la tëjee leetar bi? Waladukum al aashiq Muhammad al Mamun Ibrahim al Niass, 11 min Ramadan 1390. Sa doom koo xam ne daf laa bëgg, dafa am cofeel ci yow. Ishqu moom la yonentu defoon ba waa Makka yi di wax ne Muhammad mi coono bi ko jaral sallallahu alayhi wa sallam muy éeg ci montagne yi, emut dem ba éeg ci montagne, mu duggaat ca xur ca biir montagne bi, li ko jaral lii daal, inna Muhammadan qad ashiqa rabbahu. Muhammad dafa bëgg boromam mbëggeel ak ishq. Loolu nag moom la bàyyi am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa kaana maashi wa intiaashi bi xubbihi fa qulu jihaaran inna Barhama qad ashiq. Li nga xam ne Barhama moom la wax ne wax leen ne Barhama ashiqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Cheikh Mamoun Tim, gis nga leetar boobu mu ngi jeexalee Baay di ko wax ne ko sa doom joo xam ne ni yaashiquka. Kon haadihi al aqdaamu min tilka, haadihi al aqdaamu min tilka. Maa ngi gis beneen leetar bu gën a yàgg boo xam ne 1971 la ko bind Baay, ba tey mu ngi ko bindee ci Qahira, di ko wax ne ko maa ngi am texe lool di bind leetar bi pour bidlu ak dalal sama xol ne ci sa xaal ne yaa ngi ci jàmm, ak képp ku nekk ak yow mu ngi ci jàmm. Maa ngi joxe ngant tim ne bu yàgg ba léegi binduma la leetar, waaye boobu ba léegi nag dafa fekkoon ñi ngi nekk ci waajal imtixaan yi. Mu xam ne bàyyi jàngale ne ihtimaam bil aham, bil aham, ndax li mu bugg ci yow mooy nga dem jàng. Heure bi ngay jàng nga bàyyi fa jàng yi dem def leneen. Bu ko wéree na ko jàng mooy sa ngant, boobu jox na la ngant. Ci tafsiram dafay wax ne dafa am benn waaye boo xam ne dañ ne ko demal nga fóot sa mbubu yi, mu ne kon mu tilimaat. Waa ji ne ko nga fóotaat ko, mu ne ko kon mu tilimaat, mu ne ko nga fóotaat ko, mu ne ko hé, Yàlla bindul ma ngir fóot mbubu, Yàlla daf maa bind pour di ko jaamu. Fekk benn nukta rek la bëgg a jàngale, bëggut a jàngale ne yow bul fóot sa mbubu, ndax boobu fóotu sa mbubu da nga tilim, waaye dafa bëgg a jàngale ne waxtu nekk ihtimaam bil aham, toujours lu nga xam ne ni moom mooy awla, loolu nga war a jiital. Ba pare bégal ko ne ko ñun ñëpp nag étudiants yi fii ci Qahira ak ñi nekk ci Libi yëpp, ñun ñëpp admet nañ Mouhamad al Aqib, Mouhamad al Makki, Mouhamad Ali Cissé, Mouhamad al Mamoun, ñun ñëpp am nañ ci at bi shahada sanawiya. Te na ko man ci ashra al awail yi laa bokk, te loolu faxr la ngir Sénégal, faxr la ngir Afrique. Waaye passé na mbokkam yi ci Qahira, waaye mu nga dem ba ca mbokkam yi ci Libi di ko wax ne ko Mouhamad al Arabi ba tey mooy Mouhamad al Arabi ibn Mouhamad al Khalifa, ne ko moom tim admet na loolu tim min baabi ihtimam bi umuri almuslimina, man lam yahtamma bi amri almuslimina fa laysa minhum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, képp koo xam ne itteewoo mbiri jullit ñi bokkoo ci ñoom. Mu ne bàyyi dëgg-dëgg daal ñun ñëpp di ay étudiant ak ay asatiza fii ci dëkk bi, ñëpp daal ñi ngi waxtaanee sa bi'ta bi nga xam ne nii moom nga yónni fii Ci Qahira, ndax ñëpp xam nañ leen, ñi nekk ñoo xam ne dañuy am tafawuq ci seen jàng, te loolu yëpp ci sa barke la. Ne ko maa ngi lay ndokkeel, yow mi nga xam ne yaa ubbi bunt bi, indi ndaw yi, indi beese yu mel nii, tashji leen ci jàng, tashji leen ci ut xam-xam. Ne ko ñun daal amuñ dara luñ mën a wax lu may dañuy def tawassul bil mawla al ali al qadir, di Yàlla mu an yujazikum anna xayra jaza wa an yubqikum xatta tashhadu simaara juhudikum. Wa xitaaman natlubu mazidan min ad-da'awat, wa in kuntum sataxduruna mu'tamar al aam hada al aam fa antadiru li auda maakum ila Kawlax. Di ko wax ne ko dëgg-dëgg amuñ dara luñ mën a wax lu may ñaanal la Yàlla, bu fekkee ne nag da nga teew at bi mu'tamar am, nga waxal ñu pour booy dellu Kawlax ma ànd ak yow. Beneen leetar fii mu ngi ko bind Baay, fekk moom mu nga Qatar, fekk moom mu ngi ànd ak Cheikh Mouhamad al Makki ba tey magam, ngir dem utu Baay ci ixtifaal bi nga xam ne mu ngi doon am foofu ci Qatar, ci zikra murur am ala tawalli sumu Cheikh Khalifa bin Hamdan Al Sani. Gannaaw bu mu amee at ci nguuram, dem na foofu ci ndigali Baay, moo ak Cheikh Mouhamad al Makki dem uutu Baay foofu. Ba mu àggee nag lay bind Baay di ko jox taqrir ci seen yoon, ne ko ñoom dëgg-dëgg kontaan nañ ci suñ nekk foofu ak teewe nañ seen mahrajaanaat yi ak seen ixtifaalaat yi nga xam ne yépp xew na fa. Jox nañ sa leetar amir bitim, ndokkeel nañ ko ci turi Ittihaadil Islami al Ifriqi. Ittihaadil Islami al Ifriqi, Baay, damay jaaxle, dafa mel ni ñi dañ ko fàtte, waaye Baay moom la mujj a sos ci Ansaar Diin. Ittihaad Islami Ifriqi, Baay moom la mujj a sos ci Ansaar Diin, indi ci ay beesal, yaatal ko mu àgg ci, parce que yeneen dëkk yi boo seetloo dafa mel ni Baay waxutoon ak ñoom ci Ansaar Diin, Sénégal la doon waxee. Waaye Ittihaad Islam Ifriqi, Baay wax na ci waa biti beeg Nigeria yooyu yëpp, ba pare teg xawaanin yi nga xam ne ci la war a tegu, wax ne te politique taxu koo jug, te duñ may kenn pour mu jëfandikoo ko li agrad siyaasiya. Waaye loolu taxul mu wax ne mbooloo mi duñ politique. Ittihaad boobu lay wax ci lan la ittihaad bi taxawee. Ci ittihaad boobu nag la Cheikh Mamoun di wax Baay ne ko teewal nañ ittihaad boobu ci sa tur shaxsiyan ak suma xarit wazir bi Isa Kawashi wala xawma Isa kaza, dafa am lu ci faaru Kawaari. Am nañu ñoom 3 fan foofu, ñi ngi fay jugee, ñi ngi jugee Dawxa pour dellu Qahira. Ba tey mu ngi wax Baay ne ko Ibrahim Ibu ñëwoon na foofu nag, gaa yi jaawale ko yow. Bu mu demee ba xam ne gaa yi xam nañ ko, ci la door a wax ne yow yaa ko tuubal ak fulaan kaza, am yëpp yëpp kenn du ko wax. Am naa doom ci sama soxna Sudaniya Fatima, may nañ ma, Yàlla wërsëgal na ma ci doom yowmi arbia rabi ashra min febrail jaari, wa sammaytuhu bil Habib Muhammad al Muntasir. Bil Habib, sammaytuhu bil Habib. Mbëggeel mooy génn foofu. Sammaytuhu bil Habib, ci bàyyi la, ci bàyyi, ci bàyyi, ci bàyyi, ci bàyyi la loolu ci jógee. Sammaytuhu bil Habib Muhammad al Muntasir. Wa arju minkum an tubaarikuhu wa tad'u lahu bi tuulil umri. Maa ngi ñaan ngeen ñaanal ko barke, ñaanal ko mu gudd fan. Yépp luñ nettali ci lu jëm ci Baay rek daf ñu delloo ci mbaax, ndax xam nga bil Habib boo ko waxee, nit ñëpp am nañu seen ahiba, nit ñi am nañ indahum ahibaahum, waaye boo waxee bil Habib wa atlaqta al Habib, Gis naa Alxaaji Abdullahi bind Baay di ko bind, mu ngi ziyaare Baay ne ko bul ma fàtte inda ziyaarati alxabib. Gis naa ko benn leetar mu ngi bind Baay moom tim di ko wax ne ko dajee naag ba tey sama mbokk, sama soppe Mouhamadul Mamoun, wax nañ ci masala yooyu nga xam ne yaa ngi ma ko santoon. Loolu yëpp dafay tegtale ne ku yàgga ittewoo dox ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bugg. Uzuruni li dof fi. Gis naa beneen leetar fii mu ngi koy bind Baay di ko wax ne ko gannaaw boo xamee ne bàyyeen ko xawal, ndax comme taarix rek la ñuy waxee, ne Mouhamad Nuuru bëgg na soxna, Baay ne ko bàyyi naa lépp ci sa loxo. Moom it mu delsiyaat ne Baay wax naag mbokk yi, ñoom it ñëpp d'accord nañ, te man tim sartaaloon naa ko ne ko balaa dugg ci lii force mu nekk koo xam ne am na najaax ci imtixaanam, am na loolu, dégg nga. Waaye maa ngi gannaaw bu ma xamee ne Seydi Ali wax na ma ne man nga xawal, man nga bàyyi ci sama loxo pour jabari Mouhamadou Nourou, maanaam luñ ci war a def rek ma def ko, yow yaa amee suma kàddu. Loolu dafay tegtal ba tey ne masuuliya la boo xam ne Baay jox na ko ko min baid. Loolu dafay tegtale siqa boo xam ne ni am na ko ci moom. Maa ngi tiim leetar boo xam ne Baay ko ko bind, defe naa ñépp a ko am. Gannaaw ndokkeel ci najaaxaat yi ak Ramadan ak xamal ko moom wéram, moom Baay ne ko gis naa seen leetar yooyu yëpp ak munaasabaat yëpp. Fa anta ma'muun wala tushghilka xidmati an dirasati. Waaye liggéeyal ma bum la soxlaal walis jàng. Loolu mooy Baay gis na mu xiir ci liggéeyal ko, waaye mu koy delluwaat ci ne ko seen njàng mi ci liggéeyal ma ci la bokk. Ba pare Baay ne ko fiika amalun azimun, yaakaar bu rëy mu ngi ci moo yow, wa mustaqbalun zahirun bi iznillah, wa uhanniu al ursa al maymuna Ñas, barakallahu li kullin fi saaxibihi wa razaqakuma zurriyatan, hada wa kullu aamin wa antum bi xayr. Boobu tim Baay moo ko ko bind 1393. Mu injaazaat yi nga xam ne gis nañ ko ci moom Sëriñ Maamun, bu la neexee nga ne rajul darwish la, ndax boo ko léeg-léeg nga gis ko mu nekk koo xam ne dafay dundee comme faalewuma dara. Ku am njàmbaar la, ku am njàmbaar la, ku am yëg ci nit la, ku am mbaax la. Tabe sax ci njàmbaar la bokk, parce que ku ragal du man, du ñemee tabe, waaye ku ñeme ba ñemee am joxe ko ñàkk, loolu koo gis mu ñeme ko rek, boo ko fekkoon ci tooli xare tim doo ko fekk mu nekk ku tapet. Cheikh Tidiane gis naa mu indi ci Jawaahirul Maani hadis yoo xam ne foofu laa ko jàngee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: inna Allaha irtada lakum hadha diina diinan fastaxibuhu bilkarami wal juudi mastahabtumuhu. Yàlla gërëmal na diine ji pour mu nekk seen diine. Na ngeen ànd ak diine ji ci tabe ak teraanga, fekk yéen a ngi ànd ak diine ji. Nga xam ne kon diine lislaam diine yi tabe la, waaye yari Cheikh Ibrahim yari tabe la. Moom laa gis muy ñaan: waj'al yadi ka diimati fi irsaali al ataaya ila awliyaika wa ila jamii abidika. Yàlla, Yàlla na nga def samay loxo mu mel ni tawab bandant. Taw diima mooy boo xam ne dafa sax continuer ay bés. Yàlla na nga def samay loxo mu mel ni diima, taw bu sax jëm ci sa soppe yi, waaye emalul soppe yi rek.
Ba pare door a wax ne wa ila jamii abidika. Seetal boobu mbaax. Kum yar war ngaa baax. Kuy jàng ñaanam itam war ngaa rusa nay. Waj'al yadi kaddimati fi irsaali ataaya ila awliyaik wa ila jamii abidik. Gis naa jamono boo xam ne boobu jamono ngi jafe. Bàyyi di bind ñaan ay soxlaam, daf ko daan def. Léeg-léeg daf daan bind ñaan, bind ko, kaste ko. Léeg-léeg am ñoo xam ne, ñi nga xam ne daf leen di ñaanloo, léeg-léeg mu yónnee leen ne leen jàngal ñaan gi nga wax amin. Ndax loolu mu ngi jàngale ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al mu'minu ahadu daa'iyayni, kuy ñaan ak kiy wax amin, ñoom ñaar ñëpp ñaankat lañ. Ñaankat yi buñ bëree, yaakaar nangu gi mën naa gën a bëri. Kiy ñaan ak kiy wax amin, moo tax bu ñuy ñaan loo bëgg waxal amin. Ma ne jamono joo xam ne jamono yombut boobu, ndax mu ngi wax ne Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma nangam, ma jënd ci nangami saako ceeb pour njaboot gi, may ma loo xam ne ma jënd ci oto pour soxlaay njaboot gi, may ma loo xam ne ma fay ci wareefi jumaa ji, may ma loo xam ne dama ci jënd téere xadiis yi ak tafsir yi. Yàlla may ma, nga may ma 2000 pour shérif yi. 2000 boobu, 2000 du caaxaan, ndax Baye aj na ci 600, 3000 francs, 2000 pour shérif yi. Yàlla, boo ma mënee may ba du ma gàntu aji laaj, Yàlla na nga ma defal loolu. Noonu la fugloo boromam. Ilahi qad balaga biya aljahdu ila ma tara walguramaau iktanafuni wa kulluhum yashumu bi xaqi wa laysa li illa anta wa qad taxamaltu ma taxamaltu fi abidika alladina arsaltahum ilayya wa ta'addabtu ma xadratika wa xiftuka ala raddihim wa rajawtuka fi ixsaani ilayhim wal yawma xaali kama tara. Jamono joo xam ne jamono ngi jafe, Bàyyi di ñaan Yàlla ne ko jafe-jafe yi àgg na fa mën a àgg, ñiy sàkku seen xàq ñi ngi jëm ci man, ku nekk ngi xeeñtu xàqam ci man. Wal guramaa iktanafuni, ñi fayeeku sax bor. Wa kulluhum yashumu bi xaqihi, ku nekk ngi seet xàqam. Wa laysa li illa anta, te man aw ma kenn ku ma yar. Wa qad taxamaltu ma taxamaltu fi abidika alladina arsaltahum ilay, sa jaam yi tim nga xam ne yaa leen ebal ci man, maa ngi fexee enu ci ñoom li nga xam ne moo ma war ci ñoom. Maa ngi lay yaakaar ci defal leen lu baax, maa ngi la ragal ci gàntal leen. Seetal kooku. Loolu yépp jàngale yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne aji laaj ci sa buntu sarax la, lu la Yàlla di jox si la. Boo ko gàntalee, yow yaa gàntal sa bopp. Noonu la déggee boromam. Yar boobu Sëriñ Maamun dund na ko bu baax. Ma ne Yàlla gisuñ fenn fu mu taggee nay. Ha antum haulaai tud'awna li tunfiqu fi sabilillahi fa minkum man yabxalu wa man yabxalu fa innama yabxalu an nafsi wallahu alganiyu wa antum alfuqara wa in tatawallaw yastabdil qawman gayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ku xam ne li ci sa loxo anta mustaxlafun fii, anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. Yàllaa ngi wax ne yéen a ngi nii, Yàllaa ngi leen di oo pour ngeen dundale ci yoonu Yàlla. Am na ci yéen ñuy nay, ku nay sa bopp nga ko def. Man yabxal fa innama yabxalu an nafsi wallahu alganiyu wa antum alfuqara. Yàlla mooy ki doyal, yéen yéenay ki ñàkk. Te bu ngeen bañee def seen wareef ci li leen Yàlla jox ci seen kii yi, xeleen teew ak ñi nga xam ne ñi ngi amee milliards yi, ñi amee pas-pas boobu. Nit ñi xiifuñ ngir xaalis buy dundal nit ñi dafee nekkul. Nit ñi ñoo bañ, dañoo bañ, waaye luy dundal nit ñi mu fi. Waaye ku am 10, benn sax nangu ko génne. Boo xëyee saraxe, kenn ngay ñëkk a sarax, ku ñëw nga ne ko sarax ba àgg na. Billaay àggugut, àggut, sarax ba àggugut. Loolu nag li tax nit di ko ñeme mooy ñu bari xamuñ ne nay ci jukko yi garaawe garaaw yi la bokk. Ba Yàlla wax ne wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ku Yàlla fegal nay ak bakkanam, kooku moom ñooy ñi texe. Kon nga xam ne wilaayatu am na ñoo xam ne raqaw A'la maqaamaati rijal bil karami wal infaaqi wa bil juudi. Ndax Seydina Ousmane radiallahu anhu, lu taxoon mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ci moom ne maa darra Ousmaanu maa faala ba'da al yawmi, infaq rek la. Te ba léegi xarib xamoo ne ba léegi am na compte bancaire boo xam ne ci turi Seydina Ousmane lay dox. Ba léegi am na fi mu ne nii ci Saoudia compte bancaire boo xam ne ci tool yi Ousmane yam bàyyi woon. Fi mu ne nii mu ngi am compte bancaire boo xam ne ay milliards ñoo ci nekk. Ba léegi mu ngi dem ci infaqaat Ousmane. Waaye daraja bi mu am ci maa dara Ousmaanu maa faala ba'da al yawmi, ci infaq la ko amee, ameewu ko ci yeneen. Julli yi baax na, or baax na, mu ngi ñëw, yàlla na ñu ko Yàlla tàggatalal, yàlla na Yàlla wattu ci weeru koor, wattu weeru koor ci ñun comme li Baay doon ñaan. Yàlla may ñu màng ay bëccëgam ak i guddeem te Yàlla nangul ñu bokk ci ña koy fekkee déwén ci gën caa rafet yi ni fekkee. Koor mu ngi ñëw ak li mu baax boobu ñëpp, julli lu mu baax yépp, aj lu mu baax yépp, ak yooyu yëpp li mu baax yépp, ngay jàng Alquran. Yàlla wax ne: laa uqsimu bi hada albaladi wa anta xillun bi hada albaladi wa walidin wa ma walad laqad xalaqna al insana fi kabad. Ba wax ne Yàlla ne falaqtaxama al aqaba wa hadaynaahu najdayn falaqtaxama al aqaba. Doomi aadama ji, Yàlla jubal na la ñaari yoon yi, wan na la lu baax. La ataa ala al insani xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an madkura inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi wa ja'alnahu samian basira inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yàlla wan na la ñaari yoon yi, hadaynaahu najdayn. Yàlla wan na la ñaari yoon yi. Yoon bi moo jëm ci li neex Yàlla, mooy àggale ci aljanna, mooy yoon yi soppee Yàlla yi. Yoon bi moo jëm ci li naqat Yàlla, mooy yoon yi noonu Yàlla yi, mooy yóbbale ci safara. Yàlla ne falaqtaxama al aqaba. Waaye doomi aadama ji, ee naa ko, wan naa ko ñaari yoon yi, ba léegi bëttut barrage bi. Ngay bëttut barrage bi, man damaa foogoon ne bu Yàlla waxee ne bëttut barrage bi, dafay wax ne julliwut, waaye waxul ne julliwut. Falaqtaxama al aqaba, wan naa ko ñaar yoon yi, waaye bëttut barrage bi pour jaar ci yoon wi mu war a jaar. Yàlla laajaal la: wa ma adraka mal aqaba. Ndax xam nga lan mooy aqaba, doj bi nga xam ne moo dox sa diggante pour àgg ci man li ma bëgg ak yoon wi nga xam ne moom laa tànn? Yàlla bu waxee ba pare muy waxaat ne wa ma adraka, dafa bëgg nga bàyyi sa xel ci liy ñëw. Lan mooy doj bi, lan mooy barrage bi nga war a bëtt? Nga xaar julli, waxut julli. Nga xaar or, waxut or. Nga xaar aj, waxut aj. Wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw itaamun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Lan mooy aqaba bi nga xam ne moo dox sa diggante nga àgg ci najdayn yi nga xam ne moom la la Yàlla wan ne yoon waa ngi nii, nga war a jaar ci yoon wi? Lan moo la baaree ba àggoo? Yàlla ne mooy nga goreel jaam wala nga leele ñam ku xiif, jirim boo xam ne daf laa jege, wala miskin bu ñàkk. Foofu dëgg-dëgg aqaba bi nga xam ne mooy jàllale foofu ci wilaaye foofu noonu, boobu ci infaq rek lay amee. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi Abi Talha te dafay nettali ne yonentu bi moo ko waxoon ne ko utal ma xale ci seen xale yi muy liggéeyal ma. Ndaw xale bu am chance mooy Anas. Anas a nettali ne Abu Talhata génn fekk mu ma porté, may liggéeyal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo waxoon ne liggéeyal naa yonentu 9 at, masumaa wax ne lu tax nga def nangam wala lu tax defuloo nangam. Kon nga xam ne yarab lislaam dëgg-dëgg yar boo xam ne wane yoon rek la, waaye du yar boo xam ne mbugalaate la. Mu ne Anas wax ne waaye waxtu wu yonentu wàccaan sallallahu alayhi wa sallam, kuntu asma'uhu yuksiru an yaqula: allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzni walajzi walkasali walbuxli waljubni wa dal'i ddayni wa galabati rijali. Mu ne buñ wàccaan rek maa ngi dégg yonentu di muslu ci yii. Yan la doon muslu?
Nga gis fi yonentu classé nay. Yàlla, maa ngi lay muslu ci njàq ak tiit, maa ngi lay muslu ci lottu, maa ngi lay muslu ci tayal, maa ngi lay muslu ci nay, maa ngi lay muslu ci ragal, maa ngi lay muslu ci not ak bor, maa ngi lay muslu ci not ak góor ñi, maanaam not ak noon yi. Kon fa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di musloo ci gàkk-gàkk yu mag yi, foofu lay musloo ci nay. Nga xam ne kon ñi nga xam ne ni Yàlla musal na leen ci loolu, Yàlla may na leen may gu mat gu mag. Ndax wàllu yi dañoo wax ne maa jubila waliyun illa alal juudi, wàllu yi duñ ko mooñee lu may ci tabe. Nay bokk ci seen jikko yi. Ku tabe ku jege Yàlla la, ku jege àjjana la, ku jege nit ñi la. Ku nay ku sori Yàlla la, ku sori àjjana la, ku sori nit ñi la. Sëriñ Maamun, li leen bàyyi waxoon ne leen bu ngeen mënee liggéeyal àddina ak diine ak duniyaa na ngeen ko def, bu ngeen ko mënut ngeen liggéeyal diine. Waaye bokk na ci nga xam ne tàggat nañ seen bopp ba liggéeyal diine, waaye liggéeyal àddina, te àddina jëlut ko wëlis diine, àddina jëlut ko wëlis faydati cheikh, àddina jëlut ko wëlis tariqa tijaniya, àddina jëlut ko wëlis lislaam, àddina jëlut ko wëlis maarifatu billahi. Ndax loolu la Baye wax ne aarif mooy koo xam ne mën naa jël ci lu nekk te lenn du jël ci moom. Góor ñi wax ne al aarifu la dunya lahu wa dunyaahu li axiratihi wa axiratuhu li rabbihi. Ñi ne aarif amut addina ndax addinaam àllaaxira ko moom, amut àllaaxira sax ndax àllaaxiraam boromam moo ko moom. Gis nañ Yàlla jox ko mu daan yóbbu baytullahi alxaram benn yoon rek, mu jël 291 yoo xam ne jëlee na leen fii yóbbu leen xajj baytullahi alxaram. Loolu tim min karamati cheikh radiallahu anhu ci la bokk. Marhaban bil imam. Teraanga min xisaali saalihiina ci la bokk, min xisaali awliyaa illahi ci la bokk. Te am na ñoo xam ne ci boobu buntu rek lañ éegee ba àgg ci dayo yi nga xam ne nii ci lañ àgg. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ufshu salaama wa at'imu taama wa sallu billeyli wannaasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. Na ngeen siiwal jàmm ci nit ñi, na ngeen lele ñam, na ngeen dundal ay guddi fekk nit ñi ñi ngi nelaw. Bu boobaa da ngeen dugg àjjana ci jàmm. Ma ne Sëriñ Maamun bi nga xam ne Baay sant na leen ne leen bu ngeen mënee liggéeyal àddina ak diine na ngeen ko def, bu ngeen ko mënul nag na ngeen liggéeyal diine. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne góorgóorlu nañ ba liggéeyal diine, liggéeyal àddina. Ndax ku nekk xam na ko ci politique gi Sénégal ban taxawaay la ci amoon, taxawaay boo xam ne taxawaay bu jàmbaar la, taxawaay boo xam ne buy sóoraale néew ji doole yi la, taxawaay boo xam ne buy waxal néew ji doole yi la. Mën nañu wax ne mooy arabisant bi nga xam ne moom lañ njëkk a jox ministère ci jamono Abdoulaye Wade, te loolu yépp yokku ko woon dara ci zahiram, ndax fayuñ ko dara loo xam ne nii mun na koo demee fenn, ndax liñ koy fay bu xëyee maye ko. Waaye daf doon wane ne hakaza hakaza wa illa fala la, wane ne julit warta nekk ghaib, warta nekk faddu ci fi nga xam ne foofu la ñuy jëlee xaraaraat yi. Ndax boo ko defee ngir zuhdu, danañ jël xaraar boo xam ne nii dana la war te yow doo ci man dara. Waaye bu fekkee ne yaa ngi ànd ak sa diine, teewal sa diine, waaye tahtammu bi umuri almuslimina kama yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man lam yahtamma bi amri almuslimina fa laysa minhum. Min hada al baab siyaasa nit mën na koo jël Mu dem ba nga xam ne nii dafay nekk jaamu Yàlla. Ndax Baay radiyallahu anhu dafa wax ne siyaasa bonut, waaye siyaasa jullit mooy ci li nga xam ne nii moom mooy jëriñ diine lislaam. Waxtu wu nekk yaa ngi toog, bépp xaraar buy génn yaa ngi seet lan mooy ci cëri lislaam ak fan la ci lislaam di loroo, nga seet ba jox ba mu wér la ne lislaam dana am gëddëm. Kooku siyaasa boobu nit ki mën na cee eggee sax ci maqaama ci Yàlla tabaraka wa taala. Waaye bu nit ñi jàppee rek ne siyaasa mooy siyaasatu saasa aw siyaasa li siyaasa, nga xam ne al kazibu wal xadia, loolu rek la, kooku duut siyaasa bi nga xam ne nii moom mooy siyaasa lislaam, duut siyaasa bi nga xam ne nii tim Sëriñ Maamun moom la doon mëne. Dund na jamonoom, waaye tim dund na diineem. Cheikh Tidiane moo wax ne bi sayri ahli zamanika sir, ni sa jamono di doxee na nga ko doxee. Amul dara lu baax loo xam ne nii daf doon am ci Medina lu may danga ca fekk ay basamaatam, ndax jumaa jaa ngi noonu, kii yi nga xam ne mooy karo yi nga xam ne moo nekkoon ci, moo ci mujj a nekk ci biti, ci Sëriñ Maamun moo ko fa defoon. Am na ay jamono ba tey, xaajis boobu nga xam ne moo nekk ci jumaa ji moo ko fa defoon. Jamono jooju sajaajid yi nga xam ne moo nekkoon ci jumaa ji moo ko fa defoon. Kam mi'aat, kam alaaf xajjaja baytallahi alxaram. Loolu yëpp pour dundal li nga xam ne nii moo doon amal Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nekk mutawaadi, nekk koo xam ne nii kuy tashjii nit ñi la pour def lu baax. Kuy wax rek da nga Sëriñ Maamun dana la wax ne jàngal nga ma lu bëri, te li ngay wax fekk na jàng na ko bu yàgg, xam na ko bu yàgg. Waaye loolu yëpp pour tashjii nit ñi, pour ñu góorgóorlu, ndax xam na ne xadra bi naka jekk ci xam-xam la sosoo, ci xam-xam la baaxee woon. Xam-xam boobu nga xam ne ci la baaxee woon, ci loolu rek lay continuer. Te loolu moom mooy yari Baay, nga xam ne daan na wax loo xam ne nit pour tashjii ko. Ndax li Imaam Xasan nettali ne dañ nekk Qahira, Baay war a tukki, bagaasam yi ñi war a bind unwaan ci valisam bi amuñ nuñ ko bindee. Mu ne ko ay Baay, loolu yomb na. Baay ne ko defal ma gis. Mu ne mu jël sukar tooyal ko, jël këyit rek def ci, bind unwaan bi. Baay ne ko ah, man moo demee naa Sëriñ Aliou Assane xam na luñ xamut. Xam nga loolu mooy lan? Assane xam na luñ xamut, fekk lii shay basit la, boo ko déggu doo xam wax ji lan la. Waaye fekk Baay ngi lay wax ne la man maa ngi lay pare pour nga xam lu nekk. Loolu la moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne Baay wax na diw nangam, baat bi rëy lool, nga foog ne baat bi loolu maanaa boobu lay firi, fekk tashjii la, tashjii nit ki pour mu éeg, pour mu góorgóorlu, pour mu nekk dara. Kon baaxee na, jëflante na ak nit ci jamonoom yëpp. Ba bi nga xamee ne Yàlla mu ngi koy jël, fekk na mu ngi jël wafd boo xam ne ñi ngi dem di aji baytullahi alxaram. Man mi sax ci laa bokk, ci conférence boo xam ne Seydi Abdullahi Muntaqa mi moo ko def ci saalal muxaadaraat bi nga xam ne moom la sos fële ci Sham. Muxaadara yi ñu fa njëkk a def, mu wane kontaanteem, wane ne ñun sax ci yéen la ñuy jàngee fi mu ne nii, ci la joxe billet boobu. Waaye loolu yëpp pour tashjii nit ñi, pour ñu góorgóorlu, pour ñi jëm ci kanam la. Jazaahu llahu an il islami xayran, jazaahu llahu an il ummati al islamiya wa an faydati cheikh ibrahimiya wa an ahl madina xaasa wa an usrati cheikh xayra jaza. Mu génn àddina ci sabihat al ahad, wala masaa sabt, masaa al jumaa, ci 28 octobre 2011 ci la génn àddina. Taarix lu gaaw a dem la, moo tax di ko waxtaanee baax na, ndax fi mu ne ñu ngi bind, te buñ bindee dañuy bind rek te duñ bind. Biñ ne nañ wax ci Sëñ Maamun, dama doon dellu, ma ne naa seet téere Abdullah, Mouhamadul Cheikh Abdoulaye, gisuma ci benn taarix bu ma mën a nettali. Kañ la Sëriñ Maamun juddu nekku ci, kañ la tari alxuraan nekku ci, am na ijaaza ci Baay, te kañ la ana ijaaza bi, kañ la am ijaaza, loolu nekku ci, kañ la génn àddina nekku ci. Jazaahullahu xayran, def na loo xam ne keneen defu ko, waaye war nañoo góorgóorlu ba indi ay bind ak yoon yoo xam ne nii nit ñi danañ ci mën a jëriñu, jàmbur danañ ci mën a jëriñu. Waaye bu fekkee da nga wax rek ne Ku baaxoon la, ku kaana yudaxi bi waqtihi wa nafsihi wa nafisihi, xadama cheikh, faala kada, loolu yëpp dëgg la. Waaye taarix tim dafa am loo xam ne nii moo koy soxla, te taarix boobu yëpp nekku ci. Moo tax Bachir bi tey wax naa ko ne ko tooñ nga ma sax, ndax amul benn waajtaay. Waaye nag axadna min huna wa hunaka, laalla Allaha yanfauna wa yanfau alxayra. Allahu yandur alayna bi ayni mahbubiyati uzma. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Maamun, Yàlla desal barkeem ci njabootam, mottali liggéeyam ci ñoom. Ndax bu fekkee Cheikh Ibrahim mooy ñaan alayhi salaatullahi wa salaamuhu, wa taxfadu awlaadi wa tu'li bihim samki, kon tim Allahu yaxfadu awlaada Cheikh Mamoun wa yu'li bihim samkahu wa yaxfaduna jamian wa yaxfadu awlaadana wa yu'li bihim samkana. Allahu yansur al islaama wal muslimin. Yal na Yàlla dimbale jullit ñi fu ñu mën a nekk. Jullit ñi ci ay tolof tolof yoo xam ne nii tey ci àddina, foo mën dem ci àddina, ñi ngi sonnee ngir te dara waralu ko lu may naasuñ xarafu an jaddati tariq, dañoo bàyyi yoon bi. Maa ngi wax léegi ñi ma ànd ak maa leen damay seetlu bàyyi li mu wax ne misaal boobu la joxe bi mu delloo ci rihla sharqiya, li yansura diinan laa yuridu qitaala. Jamono jii ñu toll, loolu rek moo ci mën a dimbale diine. Waaye jullit boo xam ne dafay xeex te maa aadda lil qitaali, dafay yàqal boppam rek. Tey nag li xew yépp mu ngi xew ci taassub, war nañ koo moytu, ndax li jullit ñi sonnee yépp tey mu ngi jugee ci diggante chia ak salafi, chia ak sunna rek la. Coow li yépp loolu la, amul kenn kuy xeex. Chia ak sunna ñooy xeex fi mu ne nii ci àddina bi fu nekk. Te bàyyi bu yàgg la waxoon mu ne ixtilaaf wàññiw dara, utee xalaat wàññiw dara. Waaye li wàññi dara mooy xilaaf, mooy utee xalaat bu demee ba àgg ci xol yi. Te loolu yëpp li koy waral mooy ñàkk am tolérance, ñàkk a nangul nit ñi, ñàkk a déglu, dégg nga. Te Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne rifqu ma kaana fi cheyin illa zaanahu wa ma nuzia min cheyin illa shaanahu, ma min ahli baytin xurimu rifqa illa xurimu alxayra kullahu. Amul benn néeg boo xam ne dañ leen a xañ rifq, mooy teey, oyof, yomb. Mu ne amul benn néeg boo xam ne xañ nañ leen loolu lu may xañ nañ leen xiw yépp. Jullit ñi nag bi ñu demee ba nga xam ne tey asaaba bu nekk wala majmuwa bu nekk dafa oote ne moom moo moom dëgg, yamtaliku naasiyat alxaqi duna gayrihi, ci la lii am. Waaye ba jullit ñi tolloo ci mel ni Imaam Shafii waxoon ne sama dëgg gi dëgg la bu nangoo nekk neen, sa juum gi juum la bu nangoo nekk dëgg. Ba jullit ñi àggee foofu dëgg-dëgg àndoon nañ ci dund ci jàmm. Kon nag defe naa ne yoon bi nga xam ne ñun moom la ñuy tëralal, yoon boobu tey moo mucc, te yoon boobu moo muccoon démb, te yoon boobu mooy mucc ëllëg. Moo tax war nañ cee dëgërlu bu baax ba dara du ñu xañ loolu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bachir mu ne ñu ñaanal baykat yi, ñun ñëpp baykat lañ, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may nawet ab barke, may ñu ngóobeef yu rafet yoo xam ne buñ ko jëriñoo danañ sant Yàlla te danañ ko soppandiku ci li neex Yàlla. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dellu di tatagal imaam ak lwafdil murafiq lahu, marhaban bikum.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.